Ok, MC yëpp la fi wàcc seen gàlle doon foo si seen family. Waruma fi teg lu easy ndaxte game bi la ñu seedoo. Ton rap c'est de la pollution, wax naa ko mais déggoo. Ngeen ni ratatati ni muuma ayu leen si flow. Seen basa jigéen ni baatu kumba. Musique bu doon jëmm nit maa si tànk loxo nopp ci kin baat bët gémmin. Armé naa ba toog like malo gàdde semin. Dama feebar ci flow daf ci rim rakaaju si technique. Mr Du di rap mais doo ko technique. Mr Du si seeni cypher mel ni bu ko ci gëttu béy. MC yëpp a tële bi lay doo ko xam ndax dëgg tubéy. Mr Du di rap nga foog ni jinne la yàgg faytal bi game ni South Africa ak Mandela. Am real Jolof Jolof xame ma si game bi man la Mr Du di Jolof. Bu dee real rap, Mr Du ngi nii. Bu dee jaay jaaw, Mr Du ngi nii. Bu dee technique flow, Mr Du ngi nii. MC bu fi ñoo di buzz ne ko Mr Du ngi nii. Bu dee real rap, Mr Du ngi nii. Bu dee jaay jaaw, Mr Du ngi nii. Bu dee technique flow, Mr Du ngi nii. MC bu fi ñoo di buzz ne ko Mr Du ngi nii. Est-ce que real rap am na Jolof ngay laajte? Dégg naa yaa ngi bind texte, Mr Du ngay clashé. Bu dee mën nga reere hey dem mu tey nga fonde. Mr Du wex xat dëgër këcc du fonde. Boy grand yi di dëmu dëmu lu seen rab bu taxawee Mr Du ko fonde. Si géeju hip hop nga ñu njëkk a soobu ba léegi génn leen. Mr Du def le tout ba soobu leen. Gaal seen ñu ne si ënd bi ñoo fi gën a am temps. Mr Du the only gën a hard ñu fi am kalan. Mr Du on the beat, ah man la boosu ënd bi. Li ma try mu jàll comme ndox ci ënd bi. Man ak ñoo ma wute ni dërëm ak 10,000. Yaa fi mën nga ne mun na fi doon bàyyi kenn ndaxte dangaa tële. Lu xaj mënu ci paanu pepp, ginaar ci paanu kepp, liir ci boolu ceeb, foog nga mënul ci Mr Du. Xamuloo tus nga naan ma naar bi nee na zeyna xatt. Man ku may fexeel bëgg ma daan jëlu day gàtt. Man dama hard brain ràññee ma si game bi, bëgg ma buzz télé te doo ma seen mukk si télé yi. Mr Du ma mooy bébé hip hop bi. Bu dee real rap, Mr Du ngi nii. Bu dee jaay jaaw, Mr Du ngi nii. Bu dee technique flow, Mr Du ngi nii. MC bu fi ñoo di buzz ne ko Mr Du ngi nii. Bu dee real rap, Mr Du ngi nii. Bu dee jaay jaaw, Mr Du ngi nii. Bu dee technique flow, Mr Du ngi nii. MC bu fi ñoo di buzz ne ko Mr Du ngi nii. Ngàkk bi du blende yàggul ci game bi ne mooy king bi dafay duul. Munoo fi suul kenn ndaxte dangaa duulati. Ok, Mr Du ngi nii moo la gën a jubati. Ku fi saaga rek dina daggati. Li ngay def du mën rap, nee na da nga dof. Oh, rax nga tuuti dof. Lii bandi du nu rôle na nga xool ci man. Gën la jekk flow, man la boy bi jantale. Te yow microphone di wane ni ma mëne. Am na ñi ma bañ mais it am na ñi ma bégee. Des fois ma dox ci mbedd mi am ku ma laxasu, ndekete fans la di ma xamal ni su déggee sama voix dama koy miirloo. Ma xam ni ci man ci Yàlla la, bañ bañ bëgg la. Si yoon laa leen fekk romb leen jéggal leen. Ci ngeen foog fa taa Carlo di du pakoti du Akhlou Brick du Ngaaka Blindé no du Canabasse. Mr Du la di jël. Bu dee real rap, Mr Du ngi nii. Bu dee jaay jaaw, Mr Du ngi nii. Bu dee technique flow, Mr Du ngi nii. MC bu fi ñoo di buzz ne ko Mr Du ngi nii. Bu dee real rap, Mr Du ngi nii. Bu dee jaay jaaw, Mr Du ngi nii. Bu dee technique flow, Mr Du ngi nii. MC bu fi ñoo di buzz ne ko Mr Du ngi nii. Ok, if you hear the flow, you will know me. Mr Du di Jolof la. Yes sir, black girls and black boys forever.